أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا ورسوله. نحمد الله الذي أمر بالقراءة وعلم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. ونصلي على رسول القائل: طلب العلم فريدة على كل مسلم ومسلمة. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتحى المصلي، صلى وسلم عليه الله في الآل وصحبه ومن والله. Barke Borom Tuuba. Mbokki téléspectateur u Bichri TV, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu mel ni ñoo ngi leen di dalal ci bés bu mag bii ñu koy wax màggalub xasida yi, ñu gën ko xam fii ci Amérique di Xasida Day. War cee dalal nag sunub sëriñ, suñub xarit, suñub soppe, suñub mbokkub taalibe, suñub ustaaz Seydina Issa Lahi, moom Seydina Issa, moom borom Touba Cheikhul Khadim Khadim Rasoul. Bisimilah yaaram, kon ñu ngi lay nuyu te lay tatagal tey bég lool ci invitation bi. Bisimilah yaaram, kon nga nuyoo mbokk téléspectateurs yi.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu salihat wa bi fadlihi tatanazzalu alxayrat walbarakat wa bi tawfiqihi tataxaqaqu almaqasidu walgaayat. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana Muhammadin sayidi saadaat wa ala alihi wa sahbihi dawi almanaqibi walmaqamat. Ayuha almushahiduna alkiram, salaamun aleykum xaalata alqurbi walbu'di, salaamun bihi tazdaadu rabitatul wuddi, salaamun bihi taxya nufuusu wa yanjali bihi kullu karbin maa salaamin bila xaddi. Mbokki téléspectateur u Bichri TV, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant Yàlla suñu boroom ci ndimbalam ak tawfiixam, moom mi ñu boole ci jotaay boo xam ni li ñu ciy màggal mooy mbindi koo xam ni ay mbindam yàgg naa bégloo koo xam ne buy bég dadaa bég ci mbir moo xam ne Yàlla da caa bég. Sëriñ Tuubaa moo wax ne: ida katabtu farihal muzammilu wan qaadali min al jamilil amalu. Nee na sama xalima saa yu ma ko cappee ci sama daa, saa yu ma wiccaxee ba bind ci sama àlluwa, rasulullahi day bég. Te rasulullahi moomu moo jiitu ci màggal ay xasidaam. Yaa rabbana salli ala man kasali qad xasala Muhammadin man bajjala qasaidi wa sallimi. Mu wax Yàlla suñu boroom sàkku ci moom mu julli ci Seyduna Muhammad mi nga xam ne moo jiitu ci màggal ay bindam. Mu wax ne Muhammad mi nga xam ne moo raxas lépp lu nekkoon ci man ci tayel. Mu mel ni sax foofu dinañ mën a laaj question bu mel ni bi Serigne Bachiru laaj, ndax bi mu nettalee bés lu ko Serigne Touba nettalil boppam, wax ni ba ma tiimee ku ñu wax Mouhamad Ndiaye Faati ak Alelo, tiim seen ñaari koor ñu sànni ko ci taatu garab ginnaaw bi ñu leen rayee, Serigne Touba ne bi samay bët tegoo ci ñoom, la desoon ci sama xol ci bëgg àddina foofa laa ko bàyyi. Mais Serigne Bachiru dafa laaj ne ndax bëgg àddina dafa nekkoon ci xolam ba mu ko fay bàyyi. Mu ne maa alim naa wa maa balagana, loolu day xamuñu ko ci moom, bu amoon ci moom it yëguñu ko. Moo tax foofu it mën na noo laaj ndax ak tayel dafa nekkoon ci moom ba rasulullahi di ko raxas. Dañuy wax ni it maa alim naa wa maa balagana, loolu xamuñu ko ci moom, bu amee ci moom it yëguñu ko ci moom. Xëj na par modestie lay waxe, ndax wax na feneen ci Mafatihul Jinaan ni suñu borom moo ko fegal ak tayel. Waaw, farixa xayru mursali bi xattiyal muassali wasaanani an kasali. Waaw, rasulullahi moo ma fegal ak tayel. Kon yaakaar naa teew ci bés boo xamante ni dañ fay màggal ay bindam moom xayrul bariyat yi, sag la, ndam la, ndax mbind yoo xamante ni rasulullahi moo jiitu ci màggal ka, yaakaar naa bokk fuñ koy màggalee mooy li gën a wóor. Xëñ na keneen mën naa am excuse lay ci bañ a teewe lu mel noonu wala bañ a màggal mbindi Cheikhuna Ahmad Al Khadim, waaye man Seydina Issa aw ma ci lay, ndax li ma ay bindam jariñ man xam naa ko. Suñu borom moo ma nattoo bi depuis bi may ndaw ma am cofeel ci sëriñ bi. Moom laa doon junj ci wax jama waxoon ne ba may jeex ci moom tut tànk la.
Yàlla xam na ko. Ci ñetti bayit ya nga xam ne moom laa toftaloon ci ñaari bayitu Serigne Moussa Ka ya, ndax Serigne Moussa Ka moo waxoon ni dëddug Bàmba ja ak diineem ja ba jaaw ba yokku ko, te diineem ja ak xam-xam ba am-am ba dàqu ko, te xam-xam ba ak sellam ga sañ-sañ ba yàqu ko, boroom zahir ak baatin la moo tax ñu topp ko. Ma teg ci ni looloo waral sëñ Bàmba laa yéen yi bëgg ko. Lima mooy ki yor saay mbir te teewul ma sopp ko. Ku kay xas danaa jóg way ko, sargal ko, bàkk ko. Ku kay noonu man jël naa sama xol ma jox ko ko. Li may yëg ci moom moo dàqale Mbàkke jar na ko. Ba may jeex ci moom tut tànk laa, Yàlla xam na ko. Cofeel googu ma amoon ci moom nag moo taxoon ma jël ay bindam defoon leen sama wéttal, jariñu ci nag lu baree bari loo xamante ni participer na bu baax ci sama éducation, ba ma jàpp ni sax bokk naa ci ñi bénéficier wu ci ñaanam gu am solo ga mu ñaanoon ci li rabbin ghafurin wa zidni uluman zahudan wa istiqamatan wa bi rabbi ya rabbi dawil bu'di wal qurba wahab li bi kastighnan anil xalqi xaadiman liman juuduhu qad axjalal wabla munsabba habibi anisi fi ixtiraabi wa turbati shafii gadan yowman yulaqil ida talba.
Macha Allah, barakallah. Ku dégg loolu xam ne ki ñu dalal day boroom xam-xam, waaye ku ubbeeku, waaye koo xamante ne ahlu tasawuf amu ci frontière, yaatu lool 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 ci mbindum mag ñi, waaye nag particulièrement ci bindum Serigne Touba Cheikhul Khadim Khadimal Moustapha. Kon yaaram foofu la ñuy jaaree rek, maanaam dugg ci maanaam leçon de vie yi nga mën a joxe ci xasida borom Touba yi.
Jërëjëf sëñ Jili, question bu ama am solo nga posé, ndax koo xam ne day wax naan yaquudu xattiyal murid lil qaadiril baaqil murid, sama écriture dina wommat ki bëgg a àgg ci boromam ba yeggale ko ci borom jaam ñi. Kooku yaakaar naa ay mbindam barkeeloo di ko tilaawa am na solo, waaye li mu contenir ci ay leçons de vie, jàngat ko, jariñoo ko, jariñ ci doomu aadama yi, dara ëpp ko solo. Xam naa ci jamono bu ñu toll boo xamante ni li ëpp li ñuy gën a promouvoir mooy mbañeel ak coxar, jamono boo xam ni yàqante der ak xawentu sutura mujj na nekk mode. Damay préférer ci temps bu gàtt bi ma am ci plateau bi lancer appel àddina ci roy sëriñ bi ci mbëggeel ak yërmande gu rëy gi nga xam ni waxuma ni moom la ëmbaloon ahlul iradati faqat wala al ummal islamiya fa xasbu, waaye moom la ëmbaloon képp ku suñu borom bind. Ndax kenn umpalewul ni 1895 lañu ko taxale ak ay mbokkam, dox digganteem ak ay soppeem, génne ko ci ab dëkkam, yóbbu ko ci bërëb bu sori, mu dund fa juróom-ñaari at yu metti yoo xam ne ci tumuranke gu tar la ko paase. Donte masula mitit lu dara, jàkkaarloo naag rasulullahi nekka nabiyal huda taabat liyan nafsu hahuna wa anta bi matxika salaati jadiru. Fii ma nekk ci Gabon ak malgré liñ may teg lépp ak lu mu diis diis, amul dara lu ma fi naqari. Masula jàmbat dara keneen ku dul boromam. Nettalil na boppam ni ci fan yu mujj yi mu def Gabon, nee na bés kenn ci kilifay gox bi mu nekkoon def ko dig parfum. Nee na sàkkuwuma ko ci moom, bi ma ko diggee itam defuma ci sama xel, ndax man duma sàkku dara ci keneen ku dul sama borom, te lépp lu bàyyeekoowul ci suma borom it aw ma ci soxla. Nee na ndekete waa ji dig na ko beneen waay. Nee na bi waxtu wim ko ko waree jox jotee, joxu ko ko, waa ji mer di xuloog moom ci lim ko dig te def ko. Nee na waa ji it di défendre boppam, ñu nekk di échanger ay kàddu yu ñagas. Nee na lépp ci sama kanam la doon xewe. Nee na wolof la ñu doon wax, donte dégguñu ko lool. Nee na keroog kàddu yu wolof yi ma doon dégg muy bàyyikoo ci ñoom dafa yee nameel gi doon nelaw ci sama xol. Ma tàmbalee namaat sama dëkk ba, tàmbalee namaat sama mbokk ya, tàmbalee namaat sama soppe ya. Waaye nee na itam ma sant suñu borom ci ni mu ma def, ndax dama xam ni kii li koy tax a xuloo ak a xeex, niñ ko ko diggee noonu lañ ma ko diggee, te man def ma ci sax sama xel. Mu ne ñaari raison yooyu mooy nameel gi ma amoon ci sama dëkk ba ak sant suñu borom ci ni mu ma def ba ma doyloo lépp lu ma sédd, moo ma poussé ba ma taalif xasida shukriya boobu mu tàmbalee ala innani usni ala xayri mun'imi wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'umi fa man zannani fi gurbati dha tadallulin ila gayri mugnin wasi'in fa huwa qad ami lahu ashtaki du'fi Wa faqri wa gurbati wa arju ruju'i ajilan xayra munami shakawtu lahu ajzi fa ashka wa kaana lii bima faqa danni fa huwa akramu mukrimi.
Macha Allah.
Bi mu yegsee ci ilahi ala xayril baraya Muhammadin adim sarmadan aska salatin wa sallimi ala al ali wal ma al ali wal ashaabi turran wa ruddani sarian ila Tuuba wa xutni wa allimi. Suñu borom décidé ñu delloo ko ci dëkk bañ ko jële woon, mu delluwaat Sénégal ci bisu samedi bi mu fa génne woon. Su ma juumul, le 8 novembre la tombé loon 1902. Bi mu yegg seen Ndakaaru, Ndar la jubal, def fa environ 15 jours, jóge fa dem Louga, jaar ci ay dëkk dëkkaan ba àgg Daaru Salaam, def fa temps bu gàtt, le temps que ñu koy préparé néeg yi ñu koy préparé ci Daarul Mannaan. Bi mu yeggee Daarul Mannaan, daanaka tegul ay bagage am sax, noonu yi jóg dem ci bureau colon yi, bëgg leen a gëmloo ni sëriñ bi revanche lay préparé, day waaj jihaad, ñu déployer armée bu jëm këram. Suñu borom xamal ka li xew, mu war a wax ak boroomam. Su ma nekkoon ci place am, xëj na su may woo Yàlla al muntaqim laay utiliser, muy kiy fayu, wala addaar, muy kii loraange nekk ci loxam.
Matoon na ko nag.
Waaw, wala al mudhill, kiy toroxal, wala ay al muhaymin, kiy not. Waaye keroog ba muy waxal boroomam, arrahman arrahim la jël, muy the beneficent and the merciful.
Macha Allah.
War a wax ak boroomam. Bu fekkoon ni dafa tàmbalee ay kàddoom jàmbat li ñu ko teg, we would understand him, parce que wax dëgg Yàlla li mu dund ci 7 at yi weesu lu metti la. Waaye keroog boo xoolee bi muy wax ak boroomam, sant la tàmbalee ak énumérer xéewal yi nga xam ne moom la ko suñu borom defal. Rabbi bima yashrahul azhana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa. Ñuy xaar ci moom mu jàmbat, mu sant, wax ni hamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadri al yawma nuuran saatian malaa.
Macha Allah.
Ñaanalagul boppam dara malgré contexte bu doy waar bi mu nekkee. Man ngeen imaginer jëmm joo xam ne dañ laa génne sa ab dëkk lu mat 7 at, taxale la ak sa njaboot. Bi nga dellu see, daanaka tegawoo sa ay bagage, ñu nekk di nas loo xam ne bu sottee dañu lay génnewaat. Te fi ñu lay génne mooy fu la neex, foo xam ne yàgg ngaa ñaan suñu borom mu permettre la nga séjourné fa, muy Tuubaa di woon dëkk bu sori lool ci ab xolam. Waajil xuruji min uyubi jamiiha wa qutni ila Tuuba wa an hasrifi ljadba wa an hasrifi sheytaana wa su'a sarmadan wa wajjih laha alxayraati wal tuumini turba wa barik lana fiha wa fi kulli ma xawat wa fiha aqimni wahdi bi tirba fa tirba. Tuuba jooju la ñu lay bëgg génne bu fekkee ni seeni pexe sotti na. Yaa ngi wax ak suñu borom, ñaanalagul boppam, waaye tal naa ñaanal rasulullahi akub kuréelam. Muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi xisbihi kulli bihi kalaa. Mu delluwaat ba léegi ci énuméré xéewal yi nga xam ne moom la ko suñu borom defal. Adu ilahi alladi ammat mawahibuhu li jumlatil xalqi ma yaxtaaru man baraa naajeytuhu jalla awaaman wa karramani takrima haadin wa kulli min lagan baria. Mu mel ni ci ñaari baat la war a wax ak boroomam. Épuisé na arafi baat bu njëkk bi te ñaanalagul dara boroomam. Mu mel ni suñu borom dafa attiré attention ci li xew, nekk tubaab yi déployé nañu armée boo xamante ni ñu ngi ci yoon wi, war a ñëw inspecter sa kër, te buñ fa fekkee la ñuy wut bootul dinañ la génnewaat. Bu fekkee ne am nga soxla boo bëgg ma defal la ko, wax ko. Mu tuddal boroomam ñaari soxla. Benn bi mooy yërëmal mbindeef yi, bu ñaareel bi mooy aaral xeetu yonent bi. Rahmaanu hëb li jamiil xalqi rahmata man yugni an charri man qur'anahu qaraa xut ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wal tarxamil xalqa yaa man jëddahum badaa. Bi mu waxee ak boromam nekk nag yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin. Sëriñ Maamun mii ma nuyoon tel léegi mu Sëriñ Fàllu mus na ma wax nii, wax nañu ni bi mu yëkkatee kàddu googu, suñu borom def ko ne Ahmadu, woowee nga ma tur wu ma neex, loolu loo ci teg ma defal la ko. Yaakaar naa bu la suñu borom joxoon occasion wu nga wax sa benn soxla, 5 seconds la la jox, soxla bu mën a doon dinaa ko faj, mais benn lay doon.
Yaakaar naa ku nekk ci ñun dina tudd lu uuteeg li mu tudd moom.
Rawatina njëyeen yeeg jaween yi.
Waaw, waaye bi ko suñu borom waxee loolu dañu ko irham jami al wara, yërëmal mboolem mbindeef yëpp, yaa haadi an radaa. Mu mel ni suñu borom dani ko wax nga ak man bay jeexal te tudduloo dara ci loo soxlaal sa bopp. Mu wax boromam nekk fi nga jaar ak man ci li weesu moo tax sama xel dal ci li nekk sama kanam. Ma xawta maa qad na xaahul qalbu min dararin bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa. Mu mel ni nag yërmande jooju moom la ak njabootam doon na ci moom, te Serigne Saliou bokk ci ñi ko gën a jëmmal. Moom mi nga xam ni yërmandeem dafa demoon ba couvrir chose yi. Moo daa wax naan mbuus yi ngeen di fas dee leen koy fecci te bañ koy xotti. Meloy Moustapha al Muxtaar Serigne Saliou woo ko yor, da ko roy ci baayam boole kook lañ ko donnale. Da ngaa donn kii roy kii ndamul am nga ndam yu rëy. Fa wallahi yaay xaadim ñi xam ñëpp a wax lile. Bu niir yi di taw doon xool ci yow kenn du jooyati. Marak xiif ci duniyaa mukk yaa man ci tab yile. Te yow mii defoo kuy xiin ak ay dëndu door a taw. Say may mbégte lay àndal amoom kem ci gaa yile. Waaw, yaakaar naa ni nag yërmande jooju war nañ koo roy ci ñoom, jéem a raxas xol yi ci lépp luy mbañeel, def cofeel ci suñu ay diggante, ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu tawfiix ba miir yi nekk ci diggante kuréelu jullit yëpp daanu, ay pont nekk ci diggante yi, ñu jëflante jëflante bu rafet, ndax ñun ñëpp rasulullahi moo ñu njaboote. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Laay Seydina Laay Issa Laay, laay xol yëpp tooy na, jullit yëpp kontaan nañ, waaye muritu Serigne Touba yëpp kontaan nañ, waaye waa ëhlu xasida kontaan nañ, waaye waa Touba Denver Colorado kontaan nañ. Yaaram sa jëmm ji liñ lay ñaanal mooy suñu borom sàmm la, dafa la mucc, gën la xiirtal ci siraatal mustaqiim, ndax nii nga koy dundee rek lii la lislaam jàngale, lii la alxuraan jàngale, ndax alxuraan dafa ne dee leen jàppalante ci def lu baax, wala taawanu alal ismi wal udwaan, bañ a jàppalante ci lu safaanu ak loo amul benn njëriñ. Kon yow ñëw nga ci wa taawanu alal birri wa taqwa. Kon loolu maanaam li nga fi wax yëpp génnoo alxuraan, génnoo sunna, xaala Allahu xaala rasulu, te boo nee xaala Cheikhul Xadim day dugg ci xaala Allahu xaala rasulu, ndax dundam yëpp Yàlla yéent bi la ko jox. Ñu lay santaat bu baax di la gërëm, waaye ñu ñëw ci nga tënkal ñu lu ndaw rek loo xamante ne ci njëriñu xasida yi, leçon de vie bi jox nga ñu ko, waaye borom xasida yi gannaaw fa mu jaar rek noonu yëpp ak tawféex bu ko suñu borom defal, daa toog mag ñi di waxtaanee li ko suñu borom defal ak li ko noon yi jiiñ yëpp ak suñu borom nan la ko ci fe, maanaam nan la ko nootalee noon yi, waaye dafa ñëw ne karaamate xattu yat bi. Yaaram xam naa foofu laa lay joxaat kaddu gi rek ñu tënk ci.
Daanaka mën naa ni réponse ci question boobu sax ñëw na ci biir li ma jot a développé, donte yaatalu ma ci lu bare bari, te da ciy doy sëkk rek li mu wax nii, te tudd naa bayit bi sànqa, yaquudu xattiyal murid lil qaadiril baaqil murid, maanaam sama écriture dana àggale ki bëgg àgge ci boromam, dana ko àggale ci borom jaam yi. Te doomu aadama yëpp yitteem ci ak dundam ci àddina mooy àgg ci borom jaam yi. Te lépp loo xamante ni bind na ko moom Cheikhuna Ahmadou Bamba, loolu moo nekk objectif final bi, jaamu ci Yàlla suñu borom, bégloo ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak jëriñ ci ñi nga xamante ni ñooy mbindeef yi. Fi mu ne xasida boobu ma tudd mu tatrisé ka rahmaani rahim di rabbi bi ma yashraxu bi ma waxtaanee léegi, ci contexte bi mu ko bindee, ginnaaw bi mu ko bindee dafa sant kenn ci ñi nga xamante ni ñooy ay ndongi daara nekkoon ci keppaaram, jàng xasida nekkoon seen manin, mu jox ko kenn ci ñoom nekk am nañu ne ci yoon wi suñu borom xamal ne ma ni fii la ñu jëm si, seen yitte mooy inspecté kër gi, seen pexe bu sottee xëj na dinaa génn, bu ñu yegsee na nga yëkkati rahmaanu rahim bi. Nee na bi ñu egsee keroog mu di ko yëkkati ci kaw di ko sikaar comme kuy nodd, jàng ko ñetti yoon. Mais pour wan la yërmande gi nga xam ne moo nekk ci ay mbindam, fi mu ne ñi ëpp ci armée boobu dañoo mujj tuub dugg ci lislaam, ñiy jébbalu nekk ay taalibeem, tout simplement parce que mbindam lépp yërmande la. Parce que mbind moo xamante ni day bégloo xayrul bariyati, yonent bi du caaxaan du ko bégloo. Serigne Moussa Ka dafa wax ne buy bég da daa bég ci mbir moo xam ne Yàlla da caa bég, Moustapha bég ca mook saabam ya Yàllaahu.
Bu dee gërëm day gërëm koo xam ne Yàlla da koo gërëm, mu faf ko gërëm moo gaañe Yàllaahu. Te dafa wax ne iza katabtu farihal muzammilu. Wax ci beneen contexte iza katabtu ihtazza arshul baaqi wa sabahat malaiku tibaaqi. Maanaam écriture boo xam ne dina yëngal trône borom bi, loolu du caaxaan. Waaw, loolu du caaxaan. Donc moo tax képp ku ci nekk ñu ngi la ciy gën a soññ, di ñaan Yàlla suñu borom mu nangul ñu te barkeelal ñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Macha Allah, alayhi salaam wa rahmatullah. Kon mu mel ni noonu mu introduire Serigne Touba, daa mel ni boo xoolee ci njabootam yëpp, yar bi mu bëggoon ci ñoom nee na ci moom. Boo xoolee xalifaam bi fu mujjee jógee di a Seex Saliou Mbacke, Yàlla na Yàlla yokkee leeram te taasu ci barkeem, te lépp lu mu naaloon rek njabootam yeggali ko, waaye taalibe yeggali ko, waaye soppeeb Serigne Touba yeggali ko. Mu mel ni xasida googu nga tudd, Serigne Saliou bëri na li mu daan ñaanee lu bari ginnaaw salaatul fatihi, farij bi jaahil Mustafa han ummati ak yaa rahmaanu yaa rahim. Kon yaaram lii nga ñu indil mënoon nañ ko jàllale, maanaam yaatal ko ba mu gën a yaatu, waaye comme bés bi dafa xat te kilifa yu mel ni yow nga ñëw di dund bés bi, ñu àndee ko nii, kon ci xam-xam rek nga ñu mën a wuyu. Te xam-xam moom wax dëgg Yàlla ku ko bëgg di ko xencu di ko déglu, loo ci wax rek maanaam ba tàqamti ko lay doon ci moom. Kon xanaa dañuy wàcce foofu kàddu yi rek, te xam ne jotaay dina gën a yaatu. Ñuy santaat mbooloo mi yëpp, di santaat mbokk yi ci dal bi ngeen dal ak télé bu mag bii di Bichri TV ak télé yëpp rek. Tey ñaan suñu borom dafal ñu tawféex, dafal ñu taysiir te saxal ñu si siraatal mustaqiim. Yaaram ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la ndokkeel bu baax a baax a baax a baax a baax baax, te lay fësal suñu soppe ci yow, suñu bëgg ci yow, ak di la ñaan suñu borom boole la ci keno yi nga xamante ne ñooy kono lislaam. Waaw, te féetale biir ak biti barkeb xasida borom Tuubaa yi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf, jërëjëf.